Ci pencum ndaw réew mi musuma ko d'accord. Maintenant damaa bokkoon ak ñoom Ousmane Sonko xalaat ci wàllu woowu que ñi ñuy représenté ci pencum ndaw réew mi dafa am benn dayo, benn maqaama, benn xam-xam, benn taxawaay bu ñu war a am pour réew mi. Man ak ñoom dañ ci bokkoon xalaat loolu. Waa léegi yow, bu ma bokkee ak yow xalaat loolu di ko xarabee président Macky Sall, nga ñëw def le président Macky Sall daan def, yéen ñaar ku gën a war a metti ay duma? Yow mi kee Macky Sall musul taxaw bañ ko def ko, yow da ngaa taxawoon di ko bañ ba pare wëlbatiku def ko. Kan lañ war a gën a dóor?
Non, situation.
Yow da nga doon bañ loolu, tey nga def ko.
Ahmed, situation oblige.
Xam nga lu ñu war a bàyyi, ñi raté seen life ñëw di ko rattrapé woo politique. Manoo ne garabu garabu nga jaay ko doxul, kenn toppatu la, say téléphone soneetul di jël rendez-vous comme bu njëkk ba, ñëpp xam ne léegi dóorkat nga. Nga ñëw langaamu ci ab parti bu la leer ne day dem, xaw ma dañ la ko liste xaaral, xaw ma li nga dese woon ci xam-xama ko gis, nga langaamu ci, langaamu waale ci chroniqueur. Li ma gën a metti sama àdduna mooy léegi ku perte sa àdduna, bu njëkk ba ku daan perte da ngay dem ne armée nga jëm. Léegi ku perte rek chroniqueur nga jëm ci télé yi. Léegi perte na garabu garabu gi, léegi langaamu ci chroniqueur gi, ñu yóbbu la sunu Assemblée nationale ngay taggaate. Et c'est très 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 dommage fi ñu yóbbu réew mi, niveau bi ñu ko yóbbu. Non, dafa baax.
Ahmed Ndoye Non, Ahmed Ndoye, bul ko diaboliser. Gis nga, buur bu nekk da ngay am ay dak yu lay waxal sa yu baax. Man mii buur laa, géwél yi den may tiim naan ma jéeri ma ci wàllu Alsan Samba Yaasin.
Yaa ngi ci erreur, yaa ngi ci erreur, yaa ngi ci erreur.
Sonko nag buur la, faaw mu am Baara Njaay mu koy tagg di ko waxal yu baax yooyu ak ñàkk.
Seex bi, kaay ma wax la li ma tiital, kaay ma wax la li ma tiital. Léegi laa ko doon waxtaane. Yow sama waxtaanu sànq bi rek moom nga jël ci oto bi ak sama xarit, moom lañ waroon a teg fii rek émission bi jeex. Dama leen expliquer sànq, ma ne leen ca buur yu baax ya, ca maam ya, ca buur yu baax yi ñëpp, koo daan ñëw ca ëttam fekk nga fa géwélam, ku ca daan dem ci xare fekk nga fa géwélam. Xalif généraux, xalif généraux ba jon yàllay tey, koo ca daan dem fekk nga fa géwélam. Bépp kër kilifa diine ku ne am nga porte parole lu géwél. Bépp président de la république bu fi mës a jaar mën ngaa joxoñ géwélam, ba ci Macky Sall ak Farba Ngom. Ñii rek ñoo fi mës a toog, kenn mës a gis seen géwél. Lii moo ma tiital. Lu tax ñoom kenn du tagg seeni maam, kenn xamul seeni maam?
Non.
Lan la?
Non.
Ñoo baaxul wala?
Non, Ahmed, gis nga.
Yaa ma yow, ma ne ndax dégg nga ma? Li ma gën a tiital mooy ñii musumaa gis ay géwél yu leen dar.
Ahmed, bàyyil di ñu jaay xel fii.
Ñoom ñooy ñan fu ñu soqee ko ba seeni géwél duñ leen dar te jiite réew mi, te ku fi mës a jaar ay géwél dar nañ la.
Defal ndànk, defal ndànk.
Seex bi, lii tiitoo?
Non, tiituma ci parce que am nañ géwél te seen géwél yaa ngi wax, mais ma wax la ñen ñooy seen.
Géwél du Da nga leen a gis?
Waaw.
Da nga leen a gis?
Waaw.
Bu ma limal Cheikh Bara Ndiaye, ñëwal.
Du ma la limal Cheikh Bara Ndiaye, c'est que géwél du daan am fonction, mais ñoom dañu professionnel à certain point que Pastef, chroniqueur, xam nga du journaliste, chroniqueur yi la ñu soppi géwél, ñuy def rôlu géwél, ànd ceeg informé waale. Ñu jël ay nit yoo xam ne mën nañu wax, ñeme neen Yàlla, seen làmmiñ neex na, ñu solal leen malaanu kiiraayu député ngir ñu wax ca Assemblée nationale di ko tagg. Maanaam Sonko dafa jël géwél professionnalisé ko, ñii di wëy, ñii di def yeneen ki. Donc rôle yooyu am na ñu koy joué. Yow en fait Ahmed, lenn mooy sa problème, yow da nga bëriwul xam-xam. Li Sonko def dara nga ci xamul, maanaam yow bëriwoo xam-xam. Maanaam Lii mooy géwél, nii la ko Sonko defee.
Kon nii mooy géwél.
Wal di nga fekk géwél sans limite, di nga ko fekk géwélu Sonko.
Réew mi jaxasoo na nag.
Li ma la wax xam naa ko. Assemblée nationale di nga ko fekk géwélu Sonko, ci réseaux sociaux yi di nga ko fekk géwélu Sonko. Sonko am na géwél, mais da koo moderniser parce que nandite la. Mais yow nag, Assoura Fall lan la? Géwélu Sonko la.
Seet.
Akhenaton lan la? Géwélu Sonko la.
Réew mi yàqu na waay.
Mollah Morgun lan la? Moom géwél bu doy waar la, léeg-léeg mu dérape.
Donc ci ñi raté seen live la di rattrapé wu ci ay chroniqueur. Xam nga rappeur la boo xam ne kenn mënu laa woyal benn woyam. Sénégal boo jénne woon milliard ni ku ma woyal woyu Mollah Morgun, ku ko jàpp woy bu mu mës a way, milliard baa ngi nii, milliard bi da nga koy yóbbuwaat. Mooy ñi raté seen live di rattrapé woo Pastef. Lii moo tax yenn saa yi bu ñu leen di woowee ay xar, ma ne dëgg la nag, parce que ñi raté seen live rek ñoo leen nit watat, ñoom ñu topp leen. Ñoom ñi war a defar seen live ñoom ëllëg, man ma nekk ndaw war a defar sama live, topp ñi raté seen live.
Yaa doon Laajte Mollah Morgun, déglul lii.
sax xamante ne.
Amana teela barke Sëriñ Bamba, da nga dof wala dégg nga lii bit bi, maanaam bit bi.
Kër gi kuru la. Du Mollah Morgun, kër gi la, kër gi la.
Maanaam lii Jay-Z rek ak Tupac ñoo ko daan woyee musique hardcore rap bi. Yow ki ngay bëgg a minimiser.
Cheikh bi.
Oui.
Cheikh bi, lii groupe bu kër gi moo ko moom, ci albumu kër gi la nekkoon. Dama juum, as avant encyclopédie, album bii moo jénnoon, dama fàtte tur bi. Soo ma mayoon tuuti, mën naa la wax turu album bi. C'est-à-dire cheikh bi, man culture bi lu ma ci ump bariwul de. Mën naa laa wax ñi ko téye woon, ñi ko ŋànk ba bi mu toll nii. Ci groupe bii la bokkoon, ci la am ay morceau yu mu ànd ak ñoom. Moom laa wax, moom Mollah Morgun, ba mu nekkee rappeur ba léegi ak ba mu génnee kër gi ba léegi, ku jàpp benn son, waxuma sax teg, yow da ngaa teg, ku jàpp son nga dema son bi nana nana na, bu ma ne la woon ku jàpp benn son Youssou Ndour, nga dema wiiri wiiri jaari ndaari, da jàpp nga son bi. Mais moom benn son ku ko jàpp, man ma koo wax, ñu jox la milliard, milliard bi da nga koy yóbbuwaat. Donc Ñooñ dañu mooy ñi raté, c'est les ratés, les qui viennent bëgg a gëmloo nit ñi ay affaires yoo xamante ne du ay réalité, ay rêve la.
Waa jàll.
Ku leen ci topp yaay perte. Yàlla xam na ne ku leen ci topp yaay perte. Donc c'est malheureux, am na wax yoo xam ne bëgguma ko wax sax di tooñ.
Jàllal, jàllal ci leneen. Donc géwél am na.
Géwél am na kay.
Géwél am na ko Assemblée nationale, am ko ci site yi, am ko ci télé yi.
Parce que géwél da nga daan juddu fekk fii ñii ñu ne la ñii ñooy say géwélu juddu.
Waaw, loolu Géwélu parti la.
Mais ñëw na créer say géwél. Ñëw créer say géwél, maa ngi koy doog a gis man.
Géwélu parti Sonko am na ko, géwélu parti. Xam nga dafa am géwélu yaama neex, dem rek ci xew ñu wéy la nga maye. Géwélu bës am, nga am bës ñu wéy la mu jeex. Géwélu juddu am, géwélu politique Sonko ko njëkk a créé ci Sénégal. Ah, loolu am na.
Ok.
Mais ma delluwaat ci question bi, Assemblée nationale bu bees bi, ban yaakaar nga ci am? Personnage yi fa nekk, ban gis-gis nga am ci ñoom?
Waaw, xam nga, quand même niveau bi jóg na. Ci débat yi ma gis bi passé, niveau bi jóg na et c'est important. C'est important ñuy waxtaan waxtaan boo xam ne sama classe gi amul xam-xam dañ ciy mën a jàng, dañ ciy mën a for, dañ ciy mën a am lu ñu téye pour ëllëg ñu am lu ñu waxtaanee. Leneen li moom mooy lii nga xamante ne nii moom mooy assemblée bu bees bi. Naam, bëggoon naa groupe parlementaire yi gën a bëri pour que mu ñu gën a am diversité, gën a am ay débat interne. Mais ba tey li ma ci gën a neex mooy que sànq li ma la wax mooy loo fay bëri quantité quantité, su qualité bi ñëwee màbbal sa quantité gu bëri googu noonu. Et tey jii nii Sénégal dafa soxla woon loolu, dafa soxla woon boroom xam-xam yi ñëwaat jël seen place di wax, parce que ñi war a wax, loolu laa leen doon wax, yéen ñi war a wax, bu ngeen noppee, sama classe gi amul xam-xam ak ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñooy ñëw di wax de. Après gars yi di leen déglu di réer. C'est-à-dire ñi am xam-xam dañ jénn wax, quel que soit fu ñu leen di taxé, quel que soit saaga yu ñu leen di saaga, quel que soit wax bu bon bu ñu leen di wax. Réew mi jar na lu ëpp loolu. Réew mi jar na dégg lu bon, réew mi jar na dem kaso, réew mi jar na dee. Xam nga lenn rek, cheikh bi, te fii nii dama bëgg nga déglu ma bu baax, lenn rek laa nangul Pastef, mooy que bëgguma dégg ne lii ñu am gañe ko nii muy nguur gi mérité wuñu ko. Dañ koo mérité. Xam nga lu tax dañ koo mérité? Xam nga lu tax dañ ko
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah.
Waaw, xam nga lu tax dañ koo mérité?
Wàcc nga gaz bi, seddal sa xol, wax dëgg, waaye bu ko yàq. Léegi lu tax ñu mérité ko?
Waaw, xam Waaw, li tax ñu mérité ko lii la. Mooy ñoom la jaraloon dee, parce que Yàlla jaral lay fay. Bu la neexee après yow di nga indi aaya bi. Ñoom la jaraloon dem kaso, ñoom la jaral fen, fen ni mu réyee ak bàkkaar bi ak conséquences yi mu la ci mën a fekk. Ñi lii ñoom la ko jaraloon. Waa APR ñimeetuñu woon ñëw ci plateau yi di waxtaan wala di fen, dañoo toogoon. Ñimeetuñu woon wàcce ci terrain bi di xeex, ñimewuñu woon dee. Yàlla xool ki mu gën a jaral mu jox ko. Après nag lam koy da la ko ciy fekk ca fen yaag yeneen ak yeneen yam ca def, loolu mook sunu boroom la àllaaxira. Lii moo tax ñoom ñu jël réew mi, seen mérite la. Ki gën a bëgg la Yàlla di jox. Dañoo jël ay risque, risque àdduna ak risque àllaaxira.
Léegi Dafa mel ni mbiri Pastef rek nga sawar. Léegi yow sa bopp, yow sa jëmmi bopp, Sébi nga juddoo, Sébi nga yaroo. Yow ban njëriñ nga amal Sébi ak yow loo nar Sébi, yow sa objectif si sa dëkk? Léegi bàyyil Sonko, bu fi tudd Sonko de, bàyyil patriote.
Waaw.
Ñëwal ci sa jëmmi bopp ak biir Sébikotane, ban njëriñ nga fa am ak loo fa bëgg a def yow dans la future?
Xam nga cheikh bi, tàmmuma nag di wax si sama bopp, mais tey dinaa ko def parce que nit ñi parfois dañuy umpale. Wala yenn saa yi booy wax ci nit ki sax tem ñu laaj yow nag. Cheikh bi, man bi may gën a nekk xale, sibiru di sonal Sénégal, laa njëkk a organiser chaque nawet xeex sibiru, jox maternité bi 500 moustiquaires, jox dispensaire bi 500 moustiquaires. Chaque année laa ko daan def, dimbalee ko suñu établissement yi chaque année. Oto yi ñu ngi fi, su ma la ko jénnee woon nga ne ma: "Ahmed, ñaata at nga amoon bi ngay def lii?"
Yow mi.
Jamono boobu la Tampico di doog a xew, ma ciy ànd ak Tampico laa la wax, di ko def sama dëkk. Waa Sébi yu bari ñu ngi may seetaan, mën nañ ko gëstu. Cheikh bi, sama dëkk maternité ba amul woon appareil écho, man maa ko fa yóbbu.
Ñaari Sébikotane dafa am Sénégal wala benn moo fa am?
Sama dëkk Sébikotane man.
Non, damay laajte ñaata Sébikotane moo am Sénégal?
Déggoo li ma la wax, dama ne benn Sébikotane a am, tur boobu kay ñun dong ko yor. Sébikotane ñun kese ñoo ko yor.
Ahmed, dinaa li ngay wax de.
Cheikh bi, ci culture bi, spectacle yi fa gën a mag, man maa ko fa offrir jeunesse bi. Man, spectacle yi fa gën a mag, man maa ko fa offrir jeunesse bi. Man yóbbu naa fa Dip, ñu ngi may dégg, seeni staff ma naam ñu ngi may dégg. Yóbbu naa fa Ngaaka, yóbbu naa fa Ahlu Birik, yóbbu naa fa Titi. Maanaam spectacle yi fa gën a mag maa ko fa organiser. Ci wàllu culture, groupe ba fa gënoon a mag, man maa jàppoon seen loxo di leen yóbbu fu ne Sénégal, di ci def suma alal.
Mooy ñan?
Aar bi de Sébikotane la ñu tuddoon.
Oh, ay
fa gën a def jaloore, ay rappeur lañu woon. Ànd rap teewal Sébi mooy tur bi sax, aar bi loolu lay tekki, ARTS, ànd rap teewal Sébi. Si wàllu sport, lépp lu ma man defal naa ko suma ASC koñ, def naa ko fa ca dëkk ba ci wàllu sport. Ay la yowén sax, stade bi nga xam ne mini foot ba fa am nekk sax gazon, sama rakk ko fa def. Te man ak moom ñoo ànd di liggéey nii, créer mouvement Sébi laa dëkk. Maanaam stade ñun buñ ko déggee gis ko Sébikotane, gannaaw Yàlla ku sant Ndooy doon sama rakk moo ko fa def. Ñun ñooy ànd nii di liggéey si Sébi laa dëkk ak suñu yeneen i morom. Lycée ba mu amee problème mu salle de classe, man maa organiser journée de don boo xam ne indi ay artistes, góor gi Njaay laa fa indi woon ak yeneen i artistes, la ñu récolté ci xaalis moom lañ tabaxee ñaari salle de classe, maa ko organiser. Ñi ko fekke woon nekk ay surveillant ñu ngi dund.
Yow mi.
Tey jii may wax ak yow, maa ngi Maroc. Sunu mouvement bi di Sébi laa dëkk. Tey la ñu demoon ñaari ASC yi war a def final suba, yóbbul leen ay don de maillot ak ay ballon. Zone 6 mi nga xam ne mooy organiser téye nawetaani foofu, lépp luy trophée ak ay médailles ñun ñoo leen ko jox. Te yoruma, kenn musumaa jox.
Yow mi.
Dañ daan sonn di jóge Sébikotane di dem ba Tëngéej bu suñu puce amee problème wala suñuy téléphone ak waa Orange. Maa dox, maa wax ak waa Sonatel ba ñu am boutique Orange, poste bu ñuy defal lépp. Man mi.
Ah.
Dëkk boobu ku fa dem danga may laajte. Nee naa ku mu neex nga taxaw fu la neex nag nga jéem maa xas. Du ci maam, sama maam daa dagg ay almer tabax jàkka, may ay kër. Du ci baay, ku xam sama baay xam Sébikotane moo fa njëkk am teraanga, di fa dagg buumu jaami, di fa joxe ay dépense. Du ci nday, moo fa njëkk a organiser journée mondiale lutte contre le diabète, adduna bi yëpp tase Sébikotane, ñuy tudd Sébikotane ba ci TV5 ak Canal. Gérer fa commission santé ay at, def fa liggéey bu mucc ayib, gérer fa maternité bi ay at, def fa liggéey bu mucc ayib. Du ci man, du ci samay mag, du ci samay rakk. Yàlla mu ngi ñuy suturaal ba kenn duñu dégg ci lu bon, te jaloore gu ñuy tudd Sébikotane ku soxorul tudduñu ci. Lii lañ fa def. Keneen ku ko def dëkkam na wax. Moo tax ma ne bu nit ñi di laajate, nañ leen wax lu ngeen fi def.
Pourtant nag am naa ci kersa, mais foog ma jéggalu la. Xam nga man dama daan wax ne wax rek nga mën, amoo benn njëriñ. Tekki woo dara, maanaam lu ma la yàqut amut, waaye franchement ak bilan bii moom Man daal maa ngi jégalu daal, man ak ñu mel ni man yëpp ñu ngi jégalu. Ñaanam ñun muumin ne xamuñ ci dara. Del wax nag ni ngay toogee di wax ci Sonko, di wax ci réew mi, del wax yow it li nga def.
Non, xam nga cheikh bi, bu ma toogee sa plateau yow wala ma dem ci yeneen plateau, c'est l'actualité nationale moo ñuy intéressé. Mais biir Sébikotane, est-ce que xam nga ne du ma fa dox wala di fa wax ba tudd Sonko, parce que intéressé wu ma. Sébikotane daf ma koo gënal, aw ma sax jotam. Bu ma toogee foofu noonu.
Wax rek di nga ci boole wax yu métti luy Sonko.
Non, dama lay wax dama Mais aw ma jotam.
Non. Sa wax bi dafa métti.
Aw ma jotam.
Ne bul wax aw ma jotam, dafa métti ni ko kàddu yi dafay dëgër. Sa kàddu ci boppam.
Cheikh bi, wax dëgg Yàlla nag.
Non.
Wax dëgg Yàlla man.
Aw ma jotam.
Mais cheikh bi, fii koo fi nekk bu xëyee ci boppam la ne.
Waa, mais
tax may nekk ci koo xam ne bu xëyee ci boppam lay ne.
Le plus important, ñun daal, man ak sumay taalibe nante yëpp ñu ngi jégalu, parce que ñun dañu jàppoon ne da nga defar sa làmmiñ rek topp di wax, mais amoo benn njëriñ. Lii de leen jàppoon pour man it amoo benn ambition. Waa léegi xanaa kon yow di nga war a mën a taxawal benn organisation, war a mën a laaj Sébi mu tegu sa loxo nga liggéey ko def ko, ndax yow am nga xalaat.
Non, li tax ñu koy laaj sax, cheikh bi, man dama doon wax ne sama philosophie bii moom, buñ ma ci vaaroon daaneel ma, man dama daan wax ne soxlawuma ñu jox ma pour ma liggéeyal dëkk bi, mën naa liggéeyal dëkk bi.
Am nga vaar Ma ne ko am nga
jox. Waaw, am naa benn vaar. Waaw, boobu moom am naa vaar, boobu moom dama cee deltu ginnaaw.
Nekk en tant que patriote, am naa fu ma la kepp saa yoo waxee ma teg sa vaar.
Waaw, parce que boobu bi ma koy wax, xaw ma, maa ngi koy wax ak fuggu ndaw, jàpp ne man lépp lu ma bëgg a def sama dëkk ci lu baax, kenn du ma ci baare. Donc man soxlawuma ñu may jox pour ma defal dëkk bi. May dem di lijjanti ay partenaire, di daw di ñëw, mais saa yoo lijjantee partenaire, ki fay nekk xoolee la bëtu wujju, di la xañ ay signature ci affaire yoo xam ne ñëpp ci bokk njariñ, di la xeex par gauche, di la xeex par droite. Ba bi mujj du man coordonnateur u mouvement bi tudd Maodo Ndiaye moo am ay partenaire, mais dem ba toog bureau maire bi, mais bu war a wax ak maire bi ci lu jëm ci contrat ak partenaire boobu noonu, maire bi di indi teesante ci diggante ak moom, lu mu ko critiqué woon ci Facebook, ba partenaire bi xeeb ñu jóg dem ñibbi. Mais yooyu boo ko gisee da nga naan nag man jot na ma jël dëkk bi, yéene bi nga xam ne am naa ko fi, partenaire yi nga xam ne am naa ko, ñi ma war a liggéeyandool ma liggéeyandoo ak ñoom ci loolu. Seex bi, yow mi partenaire nga di ay àndalaa bur yu kese nag doyuñu, parce que dëkk bi dafa xat fi mu toll nii, mënatul màgg, doom yi bu bëree duñu arrangé. Mais partenaire nga.
Mais am sa mouvement boobu da nga am yéene mu dem national wala Sébi rek a concentré?
Non, Sébi laa dëkk, Sébi la yem. Maintenant am nañ mouvement boo xam ne mouvement national la, commencé nañ ci liggéey. Moom mouvement boobu noonu, moom moo demoon ci sëriñ yi di ñaan, di ñaan ñu ñaanal ko ci mouvement bi. Moo demoon waxtaan ak sëriñ yi, wax leen yéene yi ñu am ci dëkk bi ëllëg. Yéene boobu nag, mouvement boobu noonu, ay yéeneem yeneen ambition la yoo xam ne day wuute lool ak politique bi.
Ok, léegi man laaj la. Parce que lébu dafay rëy, lébu day fonk boppam. Sa mouvement Sébikotane bi, ndax jàmbur yi nga xam ne dëkkuñu Sébi mais yàgg neen fa, seen doom yi juddoo fa, ndax ñooñu da nga leen bedd ci mouvement bi wala yow képp ku juddoo Sébi rek ubbil nga ko loxo ci la bokk?
Cheikh bi, sànq, non, sa laaj bi neex na ma. Sànq xam nga dama la wax ne olof day préciser, moom ak araaba yam. Xam nga Sébi laa dëkk, waxuma Sébi laa juddoo, waxuma Sébi laa cosaanoo, waxuma Sébi la sama maam dëkk, waxu Sébi laa dëkk mooy ku fa yeewoo. Démb nga ñëw, tey nga tuxu si, gunnaaw suba ngay indi say bagage. Képp ku fa dëkk, Sébi laa dëkk. Sa maama ko sancoon, yow wàlliyaan si nga, yow doxandéem si nga, yow dañ laa fat, Sébi nga dëkk. L'essentiel fa nga dëkk. Képp ku fa dëkk nag, moo tax sunu slogan lii la: Sébi laa dëkk, maa koy defar. Ku nekk na koy wax: Sébi laa dëkk, maa koy defar.
Mais waa administration bi, ñaata nit dafa sant Ndoye? Sa administration groupe bi, ñaata nit dafa sant Ndoye? Ñaata ngeen? Administration bi ñaata ngeen?
Y a la commission scientifique boo xam ne 35 personnes lañ.
Yéen da ngeen bokk de scientifique tamit.
Waaw.
Kafu leen nag.
Y a l'autre groupe bi nga xam ne moom moo def plus de 800 personnes. Donc je pense que su ma juumul, parce que groupe boobu laa maîtriser wul trop, parce qu'il y a énormément de personnes fu ñuy toggee affaire yi. Mais su ma juumul, lu ñuy bëri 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 bëri, surtout ci administration bi nga ma laaj, man mi nga xam ne maay président mouvement bi rek, man maa ci sant Ndoye, parce que sama rakk amu ci benn poste de responsabilité, donte mu ngi ci mouvement bi te fës na lool biir Sébikotane.
Comme moom it dafa tàmm def ay social.
Comité administration 800 personnes ngeen.
Waaw.
Kon mbooloo mi ñaata ngeen?
Car macha Allah, yenn saa yi pour ñu former délégation sax day métti, du ñu xam ñan la ñuy seppeek ñan la ñuy jël. Ñu ngi liggéey daal.
Ah, am ngeen doole di. Léegi mouvement bi, lan leen mën a xaar ci moom comme Sébikotane?
Lu bees, cheikh bi.
Lu mel nan?
Barki démb dama dem ci place bi ñuy defee jàng yi, ma leen di expliquer ne place boobu noonu, depuis ñun ñu nekk xale, fa la ñuy defee jàng bu am. Te Sébi dëkk religion la, dafa bëri ay jàng yuy am ci at bi. Décembre bi rek li fa am presque mat na 30 jàng. Bëri ay tàkkusaan sëñ Babacar, bëri ay nuit de nangam, nuit de nangam.
Dégg naa ay waa Tiwaawoon ñoo fa bari nag.
Waaw, parce que dafa bokk ci ñi mu xat ñi sanc dëkk bi. Kenn ki ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay dëkk bi, ñoo dooleel dëkk bi. Kenn ki ñuy maam Alaaji Taalalu, mu xaddamu El Hadji Malick lañ. Donc ñoom dañuy am xalif général comme kër kilifa diine yëpp, dañoo am seen gàmmu, am lépp. Donc ñooñu comme ñoo tuubaloon ñu bëri ci dëkk bi, bi ñu ñëwee fekk fi ceddo, donc biñ leen tuubalee ci tarixa cheikh lañ leen yóbbu.
Ndeysaan.
Mais sëñ Touba am na fa kër, liñ naan kër sëñ Touba, comme ni mu amee fu nekk ci àdduna. Sëñ Bass Abdou Khadre bi mu fay mujjee yàggul.
Ci wéruñ, ay malade mental leen, fu ne am neen fa kër sëñ, Washington sax am na.
Voilà, ñoom fu ne am nañ fa, fu ne am nañ fa kër. Maintenant dëkk la boo xam ne dëkku religion la. Moo tax bi sama coow li bare, ma leen doon wax ne man fi ma dëkk amul sax dancing. Même nit bu fa décidé nekk góor jigéen du ko fa mën a nekk, góor jigéen jee daw jénn ci moom, ndax dëkk ba la, dëkk bu amul dancing. Cheikh bi.
Léegi yow.
Waaw.
Nga dëkk foofu, loo doon ut ci mbootaay góor jigéen ñi bay fecc di tëb, loo fa doon def?
Mais cheikh bi, chaque jour loolu ma wax ne drapeau de la paix la woon. Man nga tàppe drapeau de la paix après Google, nga xoolal sa bopp. Les couleurs de la paix la woon, ñoom ñoo doon def seen festival. Cheikh bi, man.
Nekkutoon góor jigéen ñi.
Musu koo nekk de, mais xam nga ñoom tàmm nañ ay fen ak manipuler. Loolu lañ bëgg a gëmloo nit ñi. Mais du ma tee wax, c'est-à-dire man nañ ma tam dem, mën nañ wax lu leen neex, teewul sama làmmiñ bii bëy laa. Loo mënti wax suba, li ma bëgg a wax du ma ko tee wax. Te waxoon naa leen lu ngeen ma ci mënti wax lu ko dëkk boobu. Tey jii nii dama doon joxe exemple ci lu bees lu ñu indi, ma ne leen place publique boobu noonu mën nañ ko defaraat, def ko théâtre verdure, mu nekk ay jàng ba nga xam ne kuy jàngati du bâche, du tip, du ñëw di takkale ay fil, di takk ay courant.
Ah.
Nuñ koy defee?
Am nga vision boobu ci jàngkat yi.
Waaw, xam nga nuñ koy defee? Buñ ko defee théâtre verdure, xam nga nuñ koy defee, cheikh bi?
Waaw.
Dama ne leen xalif général maam Moussa Lo ak bépp taalibe maam Alaaji Taala Lo nekk fu ne ci àdduna bi, don de soi, dañuy cotiser pour defar théâtre verdure pour ci jàng yi. Baye Fall ñu wax leen loolu, waa kër Sëñ Touba ñu wax leen loolu. 34 000 habitants lañ. Ku nekk bu joxee million, 3 millions, un mille francs, 3 millions 400 la. Ñu pavé ko, defal ko terrasse ak ay poto, xëcc ci courant, def ci ay prise terre, nga xam ne kuy ñëwati doo courant rek ngay participer 25 000, def ci ay lampe contact. Defaruñ ko te sonnuñu.
Ah, ta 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 ta, maanaam tey li ma dégg ne Sébikotane moom la ñuy daj ci ay baas, jëlee Sénégal baas ak fu ne baas dañ ciy fay 4 millions plus.
Waaw.
Maanaam yow sa mouvement Sébi laa dëkk, nga xam ne beddiwu leen kenn.
Waaw.
Am ngeen objectif, bokk na ci wàllu diine, ngeen tabax place boo xam ne chrétien bi, laayeen bi, tijaan bi, taalibe baay bi, murit bi, baay faal bi, canaba canaba bi dafay dugg ci place boobu, woy la mu gëm, sant ka mu gëm, defee na muy defee. Laajuñ ko dara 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 lu mooy courant 25 000, baasu 4 millions wàcc ko.
Bo wàcc ko, parce que 25 000 bi pour ñu koy joxe pour ñuy mën a fay courant bi ak bu ñu paree ñu nettoyer place bi pour bu ko keneen soxla.
Yéen di ngeen di jël ay don, maanaam ku koo xam ne lii daf ko neex rek mu bugg cee jàpp, di ngeen accepter?
Si, non, dama lay wax, dafa am ñaari événement yu may waajal ci koor gi. Mooy jàkka, dafa am jàkka boo xam ne oustaz Modou Fall moom la doon wax ak Iran Ndaw. Ñoom chaque année jàkka boobu noonu pour ñu tabax ko, ñoom dañ doon ñëw def conférence, dama leen doon initier bi ñu def conférence, lañ cay am moom la ñuy tabaxee jàkka ji. Léegi jàkka ji li ci des bëriwul. Léegi dama ne leen cette année ci ak jumaawul famille loo bii ma lay wax, mu xaddamu El Hadji Malick bi, dañoo war a def daara ci kaw, defaraat toilette yi pour nit ñi bu ñu ñëwee mën a am fu ñu jëfandikoo, defaraat fa jàppukaay bu moderne. Loolu lépp dama ne leen dañ koy defar benn budget. Bu ñu ko defaree benn budget, Événement bu mag la ñuy organiser ci koor gi. Waxuma dañ koy organiser pour yalwande, mais jour boobu noonu lañ leen di jox remise fonds yi pour ngeen dem àggali ji loolu.
Ah.
Te loolu ñun dañ cee bëgg a liggéey liggéey bu wér ak képp koo xam ne pare nga pour jàppale ñu si.
Waa, man nu ma ci jàppee man ak suma nante yi.
Mais dama lay Non, nañu ñëw ñu defar jàkka ji ak daara ji.
Man moom Sébi laa dëkk léegi. Yéen ñëpp nante yi yokk leen seen tur yi, Sébi laa dëkk. Man Sébi laa dëkk.
Mais cheikh bi, dama lay wax, ñun bés bu ñu jotee mairie bi, cheikh bi, man bés bu ñu jotee mairie bi, waa Sébikotane suñ ma déggalee, budget bi dañ koy jël di ko dugal ci leneen. Xam nga budget mairie yi, li leen sonal mooy fonctionnement bi. Mooy par exemple Sébikotane, budget bi presque 1 milliard la. 1 milliard yi, 1 milliard yi presque boo ci fayee courant Sénélec, mooy poto yi.
Ci milliardaire waay.
Mais 1 milliard yi matul dara, loolu laa la bëgg a expliquer.
Yàlla nga Falu, su ma yoon nekku ci, yàlla nga falu, man lijjanti ma loolu yëpp. Milliard tekki naa suma milliard, yàlla na si jàmm yàgg. Toxo toxo nduy milliardaire laa toogal ni toxo.
Cheikh bi, 1 milliard yi boo ci fayee courant ci at mi, courant wu at mi, fay ci fonctionnement bi, ñiy liggéeyee ci mairie beeg lépp. Dara du ci des.
May ci ñi la jàppale woon.
Non, doo ci mën a may, yow yaay obligé di rey sa bopp di joxe feneen.
Kon kay demal nga campagne sa bopp.
Budget fonctionnement bi, non, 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 cheikh bi, kaay ma wax la fu ñuy jëlee xaalis. Moo tax ma ne leen man budget bi.
Du ko jar, du ko jar, yow kay campagne la sa bopp, demal sa bopp.
Budget bi. Non, ki ne la soxlawuma budget wu milliard bi kañ am na fu muy jëlee xaalis.
Ah, kon ma dégloo, ma jox la nopp. Waa kon daal damir gi loxo gi bu ñëwul ci man rek du ma ci bëri soxla.
34 000 yi sànq, da ngaa fàtte ne bi ma la waxee 1000 francs, 1000 francs bopp bu nekk, 3 millions 400 la.
Waaw.
Cheikh bi, bépp citoyen dañuy créer carte communale de citoyenneté. Cheikh Ahmed Cissé dafa dëkk Sébikotane, dañ koy créer carte communale de citoyenneté. Carte boobu, xam nga lu mu koy permettre? Da koy permettre pajoom dañ ko koy yombalal ca dispensaire ba wala ca maternité ba bu yóbboo carte bi. Dañ koy yombalal yeneen avantage parce que daa dëkk ci dëkk bi. Bu soxlaa terrain du yem ak Ameth Ndoye ma dëkk Kaolack bu ñuy jënd terrain ci dëkk bi, parce que dafa yor carte communale am. Léegi carte communale boobu moom it dafa am wareefam, parce que dañuy créer association communale boo xam ne képp kuy yeewoo ci dëkk bi ci nga bokk. Association communale bi, ku nekk da ngay cotiser 1000 francs par mois. 1000 francs par mois yi moom la ñuy jël yóbbu ko ci banque, ci turu association communale bi lay nekk. Commune bi du ko moom, association bee koy moom. 34 millions la chaque mois. 34 millions, 10 mois yi, xam nga ñaata la? 340 millions. Waxuma la at de, 10 mois yi. 340 millions la. Cheikh bi, yaa ma gën a xam banque. 340 millions foo ko dugal, ab dëkkub lëmm am ay signataire, muy association bu am ay këyit, mu ne banque bi damaa bëgg nga lebal ma 100 milliards, mu lebal ko ko, parce que chaque mois banque bi xam ne dina ko indil 34 millions. Ñu tabax suñu dëkk suñu bopp, budget état ak lépp ñu ne ko téye ko ñun.
Non, non, mais man dama foogoon ne ku intelligent nga, mais dafa des. Non, si, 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 non, mën naa la wax lu tax.
Lu tax?
Xalaat bi pour nga am ko da ngay consulter wu, nga fay. Nga am ko, war koo noppee, nëbbu ko, campagne ko, nga wax ko mu ne fàng. Te yow ay fenkat nga amal affaire, ñu mën a dul te soxor. Léegi buñ sàccee sa xalaat bi, ñoo la ëpp doole, ñu ngi ci nguur, campagne ko, nit ñi jox leen bopp, yow doo perte. Xam nga lii muusa di la. Yow moom da nga dëggoo dëggoo ba mel ni ku dof.
Waa cheikh bi, kaay ma wax la man lu ma bëgg.
Loo bëgg?
Man Sébi rek laa bëgg. Man bu ma gañewul, damaa bëgg ki gañe jël xalaat bi def ko, man ma bokk ci ñiy cotiser.
Yow moom Duñ mën a ànd yow, parce que yow li ma la gis ni yow jub jubal jubbanti nga bëgg a woote.
dëkk bi dem. Non, non, dama.
Non, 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 yow fu mu nekk ci jub jubal jubbanti nga nekk rek.
Non, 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 cheikh bi, il faut ñu xam ne dëkk yi li koy defar waa dëkk yi la. Gestion participative bi ñuy wax ci acte 3 de la décentralisation.
Nga wax ko waa Sébi, nga bëgg ko tasaare ne nit ñi di ci for.
Déedéet, na ko commune bu fépp baaxee Sébikotane jag. Cheikh bi, gis nga fi ñu koy jële du jeex, fi ñu koy sotti du fees. Cheikh bi, àndalaa buri ji ba nga ko commencé ak léegi, ñaata nit ñoo àndalaa buri buri lu ñaata?
Bari na de.
Ci Sénégal avant nga fiy jóge, ñaata nit ñoo la ko jéem a toppandoo? Man ma xam ko.
Bari na de.
Waa kenn dala cee daana la gum?
Non, non.
Roy daa mën a raw piir. Man mi xalaat sama yëf jox la ci ponk ab ponk, nga ne da nga koy jël.
Maa ngi jégalu.
Mbóot ya.
Man xam nga dama ëppal na, moo tax ma ne la amoo xam-xam, mais bi ma la déglu Maanaam yow sa intérêt mooy même bu ko sàccee ci yow na Sébi baax rek.
jëlal yóbbu, waaw. Na Sébi baax.
Te bu ñu sàccee lii tamit, yow mi ball loolu ci robinet bi ba tuyau bi fees, yaa ngi leneen ci tuyau bi.
Mais maa ngi leneen. Dama non, cheikh bi, dama lay wax.
Maali Marème Ndoye, yàlla sa jàmm yàgg.
yow Yow xam nga ne man créer katu émission laa, damay créer émission rek.
Maa ci xam dara.
Damaa mës a créer benn émission, dem expliquer ko benn directeur u télé, mu changé tour bi, commencé koo def. Ma woo ko téléphone, ma ne ko émission bi ma la koy expliquer, dama la fàttee wax ne chaque année dafa am lu ciy topp. Chaque année ci bés biñ koy collecter, grand théâtre lay am. Bu amee grand théâtre, day am entrée 10 000 francs, am ay parrainage ak lépp. Xaalis boobu buñ ko jotee, c'est la ñuy dem tabax benn makkaan pour benn daara, mu nekk seen daara, seen dëkkuwaay, seen lépp, genre orphelinat wu alxuraan. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waa, looloo topp ci émission bi. Ma ne ko léegi ci 10e année bi aussi am na luy xew. Léegi boo matalee 10 éditions, après nga ñëw ma waxaat la li ci topp, comme da ngay sàcc.
C'est que da nga réew quoi, loolu sa problème yow.
Non mais parce que man damaa jomb di bind wala di créer lu amul suite.
Yow da ngaa fekk réew mi réew, nga jël réew diplomatique ko, réew bu diplomate nga am. Xoolal tontu boobu, nit ki nga jox ko émission mu dem sàcc, au lieu que nga romb ko dem si yoon, nga fekkaat ko fa, wan ko ne ko da nga ëppal sàcc, waaye am na lu des. Ça tamit amee ndoy na rus ñu nag ama suñ complexe. Nga ko ci naan ko boo doxalee ba am 10 ans nga ñëwaat ma wax la.
Ma wax la li ci topp. Non mais xam nga idée de base mu ngi mel ni nit ku jur doomam, lam ca yéene, lam ca namm, nam ko mënee yar, même boo ko jëlee ca ba muy am liir, mënoo cee def loolu parce que moo ko jur. Loolooy émission, loolooy xalaat, loolooy idée. Te lii ma lay wax nii, dama ci woo ay nit, dañ koo testé. Cheikh bi, li ma la wax tey ne moom lañ def ak équipe bu nawetaan yi, def ko ak zone bi, jàppale leen ko pour finalu suba bi. Mais cheikh bi, est-ce que xam nga ne sama tour mu nga ca dem, mais la ca ëpp man defuma ko. Mouvement bi, wax naa la sànq, plus de 800 personnes ñu ngi fa. Calculer ku nekk 1000 francs, organiser wul final. Lii laa bëgg a woo askan wi, ñu defar sunu dëkk.
Non, loolu ci Sonko nga ko sàccee, moo fi ñëw laajte 1000 francs, nga laajte 1000 francs.
Non, moom day laajte pour ay campagne, pour def ci Pastef. Man damay laajte pour def ci gox bi. Man laajte ma pour def ci parti bi de. Loolu bu ma ko naree def, yàlla naa dee. Woo nit ñi pour laaj leen pour lu ma campagne, dugg ci oto yu mool yi, ñoom ñuy daw di ma topp ci naaj bi. Bu xeex amee, ñoom ñooy xeex. Bu accident amee, ñoom ñooy accidenté.
Sonko moo ñu ñoo tey.
Waa, dama ne man loolu sama ngor mayuma ma koy def doomu aadama yu may àndal.
Yow loolu da nga ko mënta am sax, maanaam li Sonko am nga mënta am yow, même boo ko bëggee mënul nekk.
Non, bëgguma ko moom, wax dëgg yàlla. Xam nga xam nga cheikh bi
Maanaam Sonko Sonko lu yomb na de, mën nga fi Sonko Sonko lu di garaaw garaaw ni mais.
Non, du ma du cheikh bi, yàlla bu ma Sonko Sonkolu la waajo waxoon Bugaan Sonko Bugaan ne woon na Sonko Sonkolu moom mooy mën a fen rek.
Non, yaa ngi Sonko Sonko lu moom yow moom. C'est que yow Sénégal ñoo la ah dégg ma nga ne.
Bugaan nee na Sonko Sonkolu moom mooy mën a fen rek, te man pare guma pour mën a fen.
Moom li ko dala gën a métti moom Bugaan booba léegi mu ngi riir, mënta tàkk. Bugaan moom, yow sa ñëw nga dominer ko moom. Bugaan moom waxuñu waxam moom, kooku moom maanaam moom moo doon Sonko Sonko lo, waaye biñ ko ne doo dem Bakel, bi mu ñëwaatee rek la.
Cheikh bi, da ngay jàpp di tooñ samay patron, di tooñ ay yu kenn xamul. Xam nga cheikh bi.
Non, rek la ne léegi de. Bugaan da nga ko déggati, yow da nga déggati Bugaan yow.
Li am solo. Non, gars yi dañ ne.
Sonko Sonko lu yombut de, lu leer laa leen wax. Sonko Sonko lu budget la laaj, mais Sonko nit ñaa ko doon topp di ko jox.
Non.
Bugaan daf fi doon Sonko Sonko lu su jógee 4-4 yi riir, télé yi topp ko, mantala ci bismillah dikkati naa Bugaan de njiital gëm sa bopp. Ma ne ko du dem, 4 weer la Bugaan dem fay. Macky nekk du fi de, enveloppe bi ron table amatul de, jub jubal jubbanti ba pare dina fay taxe yëpp si nooñu réglé ko.
Léegi.
Réew mi moom wax ju bëri daf fiy jeex moom.
Léegi li ma la doon wax, xam nga nit yi dañuy ñëw ne la man yonent bi laay roy, man politique gu yonent bi laay def, sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh bi, sa turandoo mu baax mu màgg mu sell mi gën ñëpp, gën ma, gën sama ndey ak sama baay, bu daan woote xare, fu mu daan ne? Ci ginnaaw.
Du benn.
Non, xaaral ma pare, laaj yi pareegu ma. Bu daan woote xare, ay mbokkam fu ñuy ne? Ñoom Àllin.
benn. Du benn.
Mais cheikh bi, tontoo goo ma nga naan du benn. Lan laa la wax benn laa, lan laa méngale?
Damay bàyyi nga continuer, mais foog ma
Non, méngalewu ma, damaa bëgg nga ne ma ñoom Àllin ak ay mbokkam la daan jiital ci kanam ànd ak ñoom.
Non, dama xam fa ngay ma xaar la fa. Ñun patriote la.
Waa léegi man yonent bi laay roy. Bu xeex jotee nga toog sa kër yaag sa njaboot, naan gaa yi génn leen xeex. Yonent bi laay roy, gaa yi kaay leen cotiser, ma dugg ci 4x4 yu nooy yi ngeen nekk ci naaj bi. Bu accident jotee yéenay dee, bu xeex ci meeting yi jotee yéenay xeex, bu nàcc di am yéenay nàcc.
Mun naa la Loolu dëgg la.
Bu dem kaso jotee yéenay dem kaso. Noonu la ñuy yore royee yonent bi. Kon de roy yonent bi ak dem caaro ya yem.
Dëgg la, kaay ma wax la dara, loolu am na. Yonentu wax na saxaaba yi ne kaay leen ñu dem, dañuy dugg Màkka, promettre ko ñëpp.
Ñëpp dem, waa Màkka négocier, mu ne jugaat leen ndànk ñu dem. Mel ni ku daw. Keroog saxaaba yi dafa am ñu mer. Problème yi rëy rëy am fa. Léegi Sonko nag yonent bi lay roy ci négociation protocole international ba mu defoon ak waa Màkka. Dafa tourné waat dem. Sa Seydina Omar ñëw ba ci kanam yonent na ko yaa ñu waxoon di nga dugg Màkka, mu ne joxuma leen dat. Aysa moo ñëw dimbale jullit ne ko boo jugee watu rek lok sa gëlëm ñëpp topp la. Mu jóg la ñëpp. Léegi Sonko xamoon na ne bu génnee, maanaam Sonko deretam gaañu na rek mooy réew mi yàqu na moom abadan, guerre civile. Léegi bëgg gi mu bëgg Sénégal doon patriote, mu calmé. War a dem jumaa ñu aaye ko, mu calmé. Calmé googu moo ko indi à présidentielle parce que Sonko bopp la. Mais yow amoo xam-xam, doo mën a dégg fu Sonko di waxe, mais yonentu la roy. Indil naa la lu wér moom, lu kenn dul daj. Waaw, fatu makkata lii moom xam-xam bu wér la moom. Lii moom kenn mënu koo weddi moom. Léegi roy na beneen loo fi teg ma teg.
C'est que cheikh bi Cheikh bi, lan moo tax ma wax la jouru xare, yow nga may wax jouru négociation? Man jouru xare laa, bu xare amee, yonent bi fu mu daan ne sallallahu alayhi wa sallam, nga may wax jouru négociation.
Non.
Mais jouru négociation ku xare dof nga.
Ok, léegi bisu xare fi yonentu daan ne mooy centre d'action. Musoo dégg kuñ ne yonentoo ko jam ci xare. Dafa am rôle bi mu daan joué. Hamza taxaw téye jaasi, Aliou taxaw, Omar taxaw, moom mu am rôle bu mu joué, mooy di coordonner xare bi, di ñaan Yàlla, nekk ci biir di leen encourager, di leen motiver. Sonko loolu la doon def, toog jël laay fam, toog këram, sanca ba nice, wax waxam jooju moo yëkkati benn Ibou Diop, Samba Ndiaye, nangam nangam, mu jug dem def. Su Sonko amutoon, révolution du am Sénégal ba Macky wàcc. Amoo xam-xam booy, xamoo li ma lay wax ni nga bëgg indi yonent di ko jabolis. Yonent da nga mos a gis ñu naan moo jam kii, moo dàqoon a jam. Keroog bi xare métti ba métti sa Yàlla lu mu ko wax, jëlal ci xeer yu ndaw yi, xeer yu ndaw de la jël. Yàlla na ko wa maa ramayta is ramayta walakinna Allaha rama. Mu jeex. Rayut kenn dee. Sonko yi rayut kenn dee. Léegi coordonné la doon def, Sonko di coordonné. Donc kon su boobaa ci idéologie boobu Sonko yonent bi, l'islam ay Pastef, saxaaba yi mooy ñi ci ne.
Ma ne.
Bopp la rek.
Cheikh bi, cheikh bi. Yonent bi bu daan coordonné xare yi, këram lay toog wala ci biir xare bi lay ne?
Non, plan bi këram la, mais ni ñu koy waxee ci français.
Ma ne jouru xare bi laa wax, fu yonent bi daan coordonné xare yi? Jouru xare bi.
Wax dëgg Yàlla, waa ci biir.
Sonko jouru xare bi bu muy ne, fu mu koy coordonné?
Am na kuy fëgg, ma ubbi ko. Dafa am kuy fëgg.
Sacré Cheikh Ahmed Cissé. Non gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ma profité nuyu leen yéen ñëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci ànd bi ma àndoon ak yéen. Asmalik, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Dama doon nuyu gars yi la temps ngay ñëw quoi, ñoom Jaañ ak ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu.
Ñu jàll foofu.
de Makeek.
Leneen ah.
Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu. Léegi cheikh bi, gis nga àdduna li ci ëpp solo mooy nga am générosité. Cheikh bi, àdduna bi, gouvernement yu mag yëpp boo dem, li ñu xintewoo mooy fexe seen doomi dëkk nekk ay milliardaire, waaye di xañ say doomi dëkk wala ñi ci nekk milliardaire nga leen di fexeel, loolu musiba naaru laay la. Njiit dafay généreux, njiit dafay yéene njabootam. Président de la république, gouvernement bu mu mënti doon, mission première am mooy fexe ba waa dëkk ba ñëpp nekk ay milliardaire, waaye du fexe ba ñu nekkoon milliardaire torox. Li tax ñu yéene ñu torox ba léegi man sama problème la. Lu tax ñu bëgg ñu nekkoon milliardaire mu mujj ci alkaange ba léegi sama problème. Ku sàcc nañ ko jàpp bu ñu amee preuve, mais bu ñu jiiñ kenn sàcc te amuñu preuve. Ku fi jiiñaate sàcc te amoo preuve it nañ la jàpp, parce que danga ñoo fen.
Dafa am lu ma la
yàq deru doomu jàmb. Waaw.
Demoon nga kaso.
Waaw.
Nga fekk fa surtout Lat Diop bi ñu tuddee ko Lat Diop. Dégg naa tapet la, mu ngi yuuxu di jooy ci kaso bi, yambar la daal. Dégg naa daal ci lu ko noo gisee Lat Diop biir kaso.
Cheikh bi, gis nga Sénégal duñu ay nit. Cheikh bi, man dama ñëw benn jour, ma jénn dem bureau chef de cour bi, am lu ma fa doon jël, benn papier. May ñëw ci couloir bi di njàpp, couloir bi dafa gudd. Ca fond ba ma gis ab ponkal muy ñëw.
Di njàpp, di dégager, di bonde, di ñëw.
Cum.
Ma siggi, foogeewu ma ko parce que mu ngi sol casquette, sol jàllaabe, mais di bonde lu neex, yore cartable nii, yore bloc note, agenda, di bonde di ñëw. Biñ ñëwee ba jegante, mu ne ma: "Mooy booy, naka moom, yaa ngi gérer?" Ma siggi xool ko, ma ne ko: "Mais monsieur le ministre." Non, waaw, mu ne ko: "Mais monsieur le ministre, pour man da ngay yooy affaire yooyu noonu, gars yi ne yaa ngi fii di jooy affaire yooyu noonu." Mu ree quoi, xam nga moom débaawul ci sax, dafa ree rek dem. Xam naa lii mooy comme yaa yegg si nga, yow di nga gisal sa bopp. Mais man moo ma doon jox journaux chaque jour bu liiree ba pare. Man ay journaux am la ma doon may su liiree ba pare, man ma liir. Kaf, fo, ree, tooñante. Buuse Ketchup am na benn jour mu ñëw fa fekk ñu fa ñun ñaar, mën na seede li may wax. Kaf, fo, ree, lekk gu neex bu jógee këram mu jël ko bokk koog jaamu Yàlla yi.
Ndeysaan.
Lii de laa ko gis muy def, lii de laa ko gis muy def.
Kon ragalul.
Yet bu fekkee moom ragal la, réew mi amatul góor de. Ki ma gis noonu, fekkee ragal la, réew mi desul góor. Bu yeboo ñu xooli pexe. Jàmbaar de laa gis man. Ii, nu mu tuddati sa xarit boobu te ñu bokk ko te Saalum Saalum bi, Moustapha Dramé.
Waaw, Yàllaay kese.
Waa, laajal Moustapha Dramé, fekkante nañ fa, laaj ko. Guèye no stress, fekkante nañ fa, laaj ko ndax waa ji nu mu doon doxalee ak nit ñi.
Guèye no stress man.
Mi am sikkim nii nuroog man, laaj ko.
Te nekk ci TikTok bi.
Waaw.
Moom it dafa demoon kaso.
Non, Guèye moom aéroport lañ ko fekk jàpp ko. Moom ay histoire yu yàgg la woon. Moom dafa demoon Bango, xam nga Guèye te muy nuroog man di ma xas nii ne moo ma dàq. Dafa demoon Bango. Bi mu demee Bango waroon nekk militaire, mu daw ay at. Léegi moom loolu dem na ba màgg ba fàtte ko, ut visa moom lépp, dem aéroport, ñu ne ko: "Yow da ngaa dawoon armée, kaay, da nga ko war a tëdd kaso li nga daw."
Oh, ñaata temps lañ ko tëj?
Yàggul, yàggu fa. Est-ce que du un mois la fa def?
Kon kay ñam na, mais léegi je pense que léegi am nga permis.
Non, dama ko ñàkkoon, dama ko ñàkkoon.
Ah, dégg ñu ne yow, ñu ne amoo woon permis, da nga falsifié permis.
Mais yow Cheikh bi, yow bi nga may gis ak oto, ban année la?
Non, waxuma oto, permis laa laaj. Ahmed, bàyyil su ma la laajee lii nga tontu ma leen. Yow tontuwoo fi benn question, tontuwoo fi benn question. Léegi am nga permis, oui ou non? Nga ne ma ndax dama ko amul. Lu ma ci xam man, su ma ñemee Yàlla gi dafa yegg ci loolu.
Léegi may ma tontuwaale kii naan dañ ne
Man su ma biir taalibe nga am fekk doo ma fekk di ma rusloo. Am nga permis?
Léegi may ma kii. Mais Cheikh bi, pour looy am day fekk nga ñàkkoon ko. Luñ naan na ndax am nga ko, day fekk nga ñàkkoon ko. Te loolu xam nga rek, comme gars yi wax nañ, xam nga avocat yi wax la ne bu ñu sañoon doo ci waxaat.
Am nga permis léegi? Am nga permis, oui ou non?
Ñàkkuma ko woon.
Ah.
Ñàkkuma ko woon. Mu ngi mel ni nga naan ma ndax am nga passeport. Waaw, xoolal, Cheikh Bara Ndiaye jëndoon na fi ne aw ma carte d'identité sax ak passeport bay am permis. Maa ngi Maroc de.
Baara Moom Yàlla topp ko dara. Baara moom bàyyi ko noonu, moom Yàlla topp ko dara dara.
Mais Cheikh bi, mag du fen.
Waaw, waaye mag moom xam nga mentalité la. Fekk yaa ngi yëg ne yow fen mooy sa profession, loo fen mu dagan.
Yàlla baax na. Léegi Cheikh bi.
Na fen moo la jox daraja.
Waaw.
Fen moo la jox cër. Fenay tooyal sa ceeb. Fen nga takkee jeeg ca nga ko ngénte.
Waaw.
Ku la ne fen baaxul moo baaxul. Bàyyil Baara ci boppam. Bàyyil Baara mu dund, dafa mérito dund, réew mi dafa métti. Bàyyil Baara ci boppam. Toxo génnal ci Baara. Fen na ba nekk député.
Waaw, Cheikh bi léegi moom dëgg Yàlla.
Fen na ba nekk député. Garab yi doxatul mu fen fen ba léegi su ko neexee.
Géré na boppam. Géré na boppam de. Xam nga tey jii nii, lii mooy jafe-jafe Sénégal. Jafe-jafe bi mooy ñi nga xamante ne nii ñoo miinal nit ñi ay kàcc, ñoom lañ gën a dégg.
Ameth Ndoye, am nga permis wala amoo permis?
Mais Cheikh bi, am naa. Li ma la tontu kañ leer na.
Ah, ba lii rek laa bëgg a dégg. Da nga wiiri wiiri ba sonn ba ma fàtte.
Non, xam nga ndax léegi am nga permis?
Ah, laajte bi moo
Nee naa la, waa, nee naa la man olof day dafa leer ci man. Xam nga olof laa, lébu laa.
Permis bu njëkk bi dégg naa lii la, attestation la, du woon permis. Attestation la, du woon permis.
Mais Cheikh bi, buñ la jàppee attesté la kañ, sa këyit dañ koy jël, attestation ngay yor. Loolu kay xanaa Sénégal ñëpp xam nañ ne noonu lay doxee.
Ok, mais léegi jàpp ne suñ Ahmed Ndoye national am na permis.
Si, supposons Cheikh bi. Su ma amul woon permis, daf ma war a tee wax.
C'est est-ce que man permis wax lañ ma laaj? Parce que permis bi ci kaw tali bi la, plateau yi kenn du fa laaj permis.
Non, mais.
Te man waxuma ci kaw tali bi, parce que dama gis ñu ci bëgg a profité, booy wax sax ñu naan la an sa permis, util permis. Ma ne leen laaju ñu ma permis wax, dawal lañ ma laaj, damay wax. C'est-à-dire naa ñàkk permis, naa ñàkk attestation, naa ñàkk carte grise, naa ñàkk carte d'identité, naa ñàkk passeport. Làmmiñ bii laajuñu ko loolu, te mooy wax, te day wax. C'est-à-dire 50 ans yi bu ma fekkee xanaa Yàlla rey ma, dama koy wax parce que mooy sama métier. C'est comme ñoom ñi nga xam ne du seen métier ñoo ko mën a wax, mais massa man mii sama métier.
Mais
ñoom ñi ciy wax kenn du leen ci fay, man ñu may fay.
Yow Journaliste nga wala présentateur nga?
wax lañ may fayee. Man présentateur laa, bëgguma nekk journaliste.
Doo
Non, bëgguma ko sax nekk.
Léegi am nga diplôme yow wala amoo diplôme?
Bu diplôme présentation am naa ko.
Non, diplôme rek.
Audiovisuel.
Ndax am nga diplôme rek, juste diplôme.
Non, dama lay wax audiovisuel. Audiovisuel dans son ensemble, cheikh bi. Cheikh bi, est-ce que xam nga ne sama vidéo boo gis maa ko monté man?
Ah, da ngay wax ak ñi waxtaan wala man ngay wax man? Kan ngay laaj?
Non, dama bëgg, dama xam nga nit ñi parfois dañuy wax te duñu xam. Man amul média bu ma mës a jaar te nekkuma fa kilifa man.
Dëgg la.
Média yi ma jaar ñu ngi fi. Amul fu ma mës a nekk te boolewu ma fa téeméeri fonction 17.
Non, loolu loolu mën na am xarañteef la, mais question bi mooy am nga diplôme wala amoo diplôme?
Lépp lu Waaw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Fépp fu ma mës a jaar laa la wax, fépp fu ma mës a jaar, la ma fa def mu nga fa tege. Waa man soo ma laajoon tey jii sama CV, dama naan la demal YouTube, mooy sama CV. Léegi nag comme réew moo xamante ne ni wax moo leen gënal jëf, te man sama philosophie jëf la, lu may doyee diplôme te mën a def li borom diplôme yeeg loo xam ne ku am diplôme bu ñëwee ma jàngal ko ko man.
Maanaam Mais am nga CV bu riche mais amoo diplôme.
ci métier bi audiovisuel. Awma sax CV, man musuma bind CV parce que fu ma mës a liggéeyee dañ maa débauché, ñoom ñoo ma soxla jël si ma. Man musuma bind demande d'emploi man.
Non, kon Yàlla moo la may nga am xarañteef mais jàngoo, amoo diplôme, Ahmed.
Waa est-ce que gënul diplôme? Diplôme Yàlla nga ma jox nii di.
Waaw, loolu moom nangu naa ko moom, loolu moom nangu naa ko parce que man xam naa ci dara personnellement nag, xam naa ci dara.
Cheikh bi.
Mais kon mun nañu jàpp ne Ahmed Ndoye futur maire amul diplôme.
Waay Cheikh bi, looy wax nii? En fait man ma non, man maa bëggul xam nga nit ñi.
Damay laaj. Tontul rek nag.
Non, du ma la tontu ci loolu. Xam nga lu tax? Dafa am ñu koy laaj te bugguma leen may importance boobu. Sëñ bi, bugguma mu nekk acharnement. Sëñ bi, dañoo mës a laaj Azoura Fall luy sa diplôme, parce que fi mu bokk mooy ñi ëpp ci réew mi.
Ah. Kooku xam ne dof la.
Non, xaaral, si.
Kooku xam ne
Non, attends, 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 non, dama lay jox tur yu bari. Azoura Fall, chaque jour mu toog ci télé yi di wax, kenn mësu koo laaj diplôme. Cheikh Bara Ndiaye, chaque jour mu toog ci télé yi di fen, kenn mësu koo laaj diplôme.
Garabu garabu la.
Sa Ndiogou, chaque jour mu toog ci télé yi di fen, kenn mësu koo laaj diplôme.
Ba tey wax.
Ahmed Ndoye bu waxee lu leen arrangé wul, ñu ne ko an sa diplôme.
Non, parce que tu imposes que tu es une intellectuel. Sa Ndiogou comédien bu rate la. Mu toog foofu di xasaka gaaruwaale, muy ñu koy compal, muy mos. Mu ngi ci boppam. Azoura Fall wérul mentalement, il n'est pas là. Ñëpp xam ne ni wérul. Baara Ndiaye garabu garabu la, am làmmiñam, ñaw xel, jàngul. Diine ji muy nekk sax xamu ci lu bari. Mu duula duul ba am lim am, te man duuli Baara Ndiaye lam am, bu ma leeroon ne bu ma duuloon am ko duul ko, awma ci problème. Maa ko dàq dul, daf ma ëpp sens rek. Mais yow da nga woote intellectuel, ñu am yaakaar ci yow, ma lay laaj am nga diplôme nga may. Kon yow mën nañu jàpp à partir de maintenant yaag Sa Ndiogou, Azoura Fall ak ba Cheikh Bara yéen a yem, parce que ñooñu nga tollaleel sa bopp, da ngay wane ne ñooñu am.
Mais kon man mën naa xaru ji ah. Cheikh bi, fii ma nekk nii, samedi incha Allahu rabbi, su ma yeewoo dañ ma fiy jox diplôme formation bi may def si nii. Du ma ko photo, du ma ko vidéo, te du ma ko mës a déposer fenn. Sama xam-xamu bopp la moom laa jàng si nii. Samedi bu may ñibbisi dimanche, lundi Sénégal, dama koy ŋàbbuwaale. Bu ma ñëwee dama koy denc ci waxandi, tëj ko, du mës a génn, du ma ko mës a photocopier, du ma ko mës a déposer ci entreprise. Sama xam-xamu bopp la. Xam nga dafa am loo xam ne ci philosophie nit ki la.
Ahmed Ndoye, yaa ngi compliqué. Yow da ngay wax ci askan wi, nit ñi di la déglu, nga soxla suñu kàddu, nga am éene yu rëy. Te man incha Allah bis buñ taxawee ci loolu, yéen waa Sébikotane, waxuma ak Ahmed, yéen waa Sébi laay wax, na ngeen xam ne am ngeen benn élément boo xam ne dina taal plateforme am, yëkkati téléphone am, woo ay relation am, ñu dajale njëriñ pour Sébikotane.
Loolu moom du li ma xaritoog moom, du li mu nekk suma rakk, non, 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 parce que ku baax la, di jéem lu baax, ku bëgg lu baax da cay am point. Mais soo bëggee lu jëm ci askan wi, da nga bëgg a nekk maire, am nañu droit xam sa njàng. Yaa ngi wax di analyser li mbir premier ministre, li président, li ñëpp di def, yaa ngi koy analyser. Mais yow moomu di analyser loolu, ban niveau njàng nga am? Am nga bac wala amoo bac?
Non, aw ma bac.
BFEM?
Waaw, am naa ko.
Ameth Ndoye, amoo bac?
Aw ma bac.
Da ngay kaf wala yaa ngi ci dëgg?
Non, maa ngi ci dëgg, aw ma bac.
Ameth Ndoye de, yow bu soobee Yàlla, boo ubbitee si gémmiñ wax ci réew mi, bu ma la jàppee, yow amoo bac, bu ko sonal nit ñi.
Ku amul bac du wax.
Déedéet, du wax wax yi ngay wax yi. Ak yow foo nekkoon ba amoo bac, Ameth Ndoye?
Laaj nga ma laaj bu doy waar rek, dinaa jéngu jéem laa leeralal tuuti.
Leeralal ma.
Loo xam ne musuma ko wax kenn, tey ma wax la ko.
Bismillah.
Cheikh bi, gis nga yenn yi doo ko mën a wax ci sa bopp, mais yow sañ naa laa wax lépp. Gis nga barkeel, barkeel. Barkeel dafa am solo.
Dëgg la.
Say waajur ñaanal la dafa am solo. Cheikh bi, ñun sunu situation kër moo dem ba am nu mu mel. Ma taaj suma yaay, taaj suma papa, ne leen situation bi mënta wéy, maa ngi première. Njàng mi lu muy gën a dem di gën a tar ci yéen. Dañuy xëy sax gérer kër gi di métti. Bu ngeen ci bëggee boole samay paasum njàngi, samay ndekkim njàngi ak samay inscription fourniture, day gën a métti. Nañu commencé boole lu ñu am ak lu ñu amul, ñu commerce ci kër gi. Sama papa ak sama yaay may seen temps. Ci poste courant Sébikotane, ñu ko xam xam nañ fi may wax. Bu jamono boobu télécentre moo xew, sama papa def ko télécentre, ma dem toog fa, ñu ut suñu ñaari frigo. Bu ma xëyee, sama yaay takk rab yi, ma yanu paanu rad yi dem teg ko foofu, kaar yi taxaw foofu ak lycée bi nekk ci kaw, ma fay jaay rad ak beñe ak nenu baxal sama yaay. Lii moo nekkoon jàppandal ba lépp lu ma fa fekk fekk ma fa.
Ndeysaan.
Lii bokk na ci li nga xamante ne nii moo indi arrêt ci lépp lu bari, mais teewul falaa nekk. Moo tax benn jour mus naa ko wax di jooy ci Aïssatou Diop Fall, parce que bi may tudd Abdou Karim Sall, looloo tax. Abdou Karim Sall mii moo ma fa fekk bi ma lay wax waxu Sonatel boobu, mu nekk directeur d'agence bu Sonatel. Abdou Karim Sall, ministre Macky Sall jamono boobu. Nous sommes vers les 2007. Ci la ñëwee ñuy waxtaan, ma wax ak moom ba ñu fexe indi boutique Orange bi. Moom moo ma njëkk a utal formation marketing ak communication, moom Abdou Karim Sall. Ci laa jàngee communication ak marketing. Lii ñuy laaj te sénégalais yi mu nekk seen complexe te du sama complexe, c'est laa ko njëkk a dëxëñee, muy diplôme en marketing et en communication. Moo tax jaay laa gën a man lu nit xalaat. Ci noonu lañ ci nekk ak amour bu ma amoon, doon ànd ak ñoom Eva Mbaye, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, ñoom Pape Cheikh Diallo ñi rajo di ma dugg, ma dem def technique rajo. Hip hop dafa am loo xam ne moo tax sànq bi ngay wax ma wax lan lu ma xam laay wax. Simon mii tey moo fi njëkk a indi jamonoy 9-9 waa USAID, ñu ñëw defal ñu formation technique de rajo ak technique de présentation de rajo.
Ndeysaan.
USAID, Simon moo ko lijjanti woon, ñu formé ma Douta Seck, maa ngi ak diplôme yi dëxëñ. Ci lañ ci jógee demaat ba mu amaat contrat ak Union européenne, mayaat ñu ci ay bourse, ñu def ci formation présentation télé. Mu ngi ma dëxëñ. Am na ñu may dégg, ñu ngi fi di dund, xam nañ bu baax li ma wax, di ay rappeur, xam nañ li may wax. Ci laa xuusee dem defi réalisation, dem def régie spectacle yi ngay gis ay grand théâtre ak loolu. Soo ma joxee ma régie bi ma def ko, maa ngi ak diplôme yi dëxëñ. Communication ak marketing digital, maa ngi ak moom dëxëñ. Fii ma ñëw nii, fii ma ñëw nii, kaaf laa fi ñëwul pour benn formation ci couverture digitale événement sportif. Nationalité yi fi nekk bariwuñu de, man dong nga fi làkk olof.
Ndeysaan.
Nañ ma indil borom diplôme yu bari yi fii, na gaa yi réglé te bàyyi ku ne wax xalaatam ci réew mi. Wax sa xalaat aajowul ay diplôme, wax li nga gëm la. Tukki du xam-xam, du jàng.
Dëgg la.
Teex dëkk boobu nga nekk, xam-xam fa la wàcc de. Dem naa fa de, demati fa. Gaa yi nañ réglé, toog ak ay kàngam yu gérer état ba taay. Jàng naa de, bu fekkee jàng mooy tukki mooy liir.
Mooy def ay formation, jàng naa de.
Ahmed, maa ngi lay sant di la gërëm parce que li ma la xam yëpp, maa ngi doon jéem a seet sa mbaax fan la jóge, pourquoi Ahmed mel nii. Waaye considération bi nga am ci ndey ak baay ak itte yi nga def pour yaay ak baay, xanaa nit ñi xamuñ ne itte bu doom yi jëmale ci ndeyam ak baayam moo ëpp doole ndey ju sëyal baayam wala baay ju sëyal ndeyam. Loolu lu ma touché la. Ñuy sant nag sa yaay ak sa baay bu baax, parce que fit bi nit ñi di am, am nga ko, sañ-sañ bi ñuy am, am nga ko, mais am na lu nit ñi bañut te bañ nga ko yow, te du ragal, du bañ coow, mais danga koo jomb. Jomb boobu nag dañuy njort rek ne ci ndey ak baay la. Te dafa am benn kilifa ci réew mi, kilifa bu makaan nit ñaa ngi koy takk njël di ko waatee. Doomi baayam yépp jàngi, mu ne baayam: "Damay toog doon sa ndimbal yow."
Est-ce que
Mu ne ko: "Su ñëpp ñëwee, yaay doon seen kilifa." Amul diplôme, demul Arabie Saoudi, waaye liy bëllee ci diine ci moom génnul ci keneen. Donc fonk bi nga fonk yaay ak baay bañ jaral la yàq sa jàng ngir dimbalanteeg ñoom, ku jàpput lii ci yow, xaw ma lan la war a jàpp ci yow. Liñ fi wax yëpp, lii ma ci saf. Leneen lépp àdduna la ak politique, mais lii rek mooy li nga xam ne dugg na ma man.
Mais Cheikh bi, dama lay wax li ngay wax nii. Xam nga sama waajur bu góor, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, lu mu ma waxoon ci jamono boobu pour dëggal li ngay wax nii. Dama woo ba ma ñëw, mu ne ma: "Ndoye." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yaa décidé toog sama wet?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Toogal sama wet, ma jàngal la loo xamante ne nii, xamal la loo xamante ne nii, ñaanal la, yeewi la, nga dem foo xamante ne nii, foofa dem képp ku jàng ak diplôme bu mënti am, bu ñëwee yaa koy jiite." Cheikh bi, ba ma juddoo ba léegi, maa la ko wax, musuma bind demande d'emploi. Fu ma liggéeyee, borom directeur baa ma ñëw xaacu pour jël si. Fu ma mës a nekk, dama faa jiite. Fu ma mës a nekk, jiite naa ay journaliste ba taay. La ma leen doon jiite, mën naa ko, mënuma ko. Ñu ngi dund, nañ jéem ñu seede. Moo tax buñ naan ma doo journaliste, ma ne xanaa ko bëgg a nekk journaliste. Ñi ko doon jàngale ay nit lañ, ñi ko jàng ay nit lañ. Man bëgguma koo doon, moo tax jàngiwu ma ko. Menuisier bi menuisier la bëgg a doon, moo tax menuiserie la jàngi di defar table ba. Daa tax ki nekk journaliste gën koo muus wala docteur bi? Déedéet, moom taamuwul lool, lii la taamu. Fi nappante moo fi am, gën a muus amu fi. Cheikh bi, est-ce que xam-xam c'est relatif? Xam-xam liñ naan xam-xam, xam nga lu tax c'est relatif? Ku ne daa am lu mu xam. Cheikh bi, sa àndalaa buri ji, sa xam-xam bi la Yàlla may, ku la ci fekk nga duma ko ba mu tëdd. Cheikh bi, bu ñu tegoon table de mixage ne la kaay ak switcher, ne la kaay kaay réaliser émission, doo ko def. Boo ñëwee ma duma la ci.
Da nga dul duma sax parce que dama dul ñëw.
Waaw, bu ñu demee impôt et domaine, li may yàpp yàpp Ousmane Sonko, bu ñu fa demee kayit yi, bu ñu ko tegee ñuy liir mel ni ay Chinois ci ñun. Ci xam dara, fisc bi duñ ci xam dara, domaine am la. Loolu ku ne loo xam la. Fii jaay xam-xam jaru fee jaay. Ku ne daa am lu mu xam, keneen ka xam la ca des. Koo fekk moroomam ca domaine am mu duma la ci. Bandi bandilu bi nañ ko bàyyi te wàccaat sur terre. Waaw, nañu wàccaat sur terre. Lu fi waay mës a def rek, nit def na lu ko raw. Lu fi waay def da ko fee fekk. Kenn mënu fee créé waat àdduna. Ki ko créé, créé na ko ba pare, kenn mënu koo créé waat.
Wax dëgg Yàlla, man I am so proud of you. Ma ne man moom, je suis fier de toi. Te na nga xam ne loolu ne ñu nga ca. Waaw, rusuñ ko, ragaluñ ko. Mais Ahmed, seen mouvement bi ma fi gisoon, Sonko du nit. Sonko fii ngeen doon bandi bandilu Abdou Nguer, Ahmed Ndoye, Cheikh Yérim Seck nekk seen booba. Moom tëbal ne ko. Cheikh Yérim moom Adamo ko noppiloo, mu Adamo ko képp fu neex jàpp ko. Moom Cheikh Yérim dafa faye fay ba kenn gis anamu moom ci lu mu nekk moom.
Mu ngi, non, xam nga université bi muy def joxe ay
bàyyi ñu université bi dafa fay rek. Cheikh Yérim moom fay.
Non, mu ngi Paris, mu ngi Paris.
Non, Cheikh Yérim pare na, yàqu na. Cheikh Yérim Adamo yàq na ko.
Cheikh Yérim moom, Cheikh Yérim pare na. Waaye léegi moom su génnee lu muy wax moom?
Cheikh Yérim.
Waaw,
non, su génnee dina wax. Ah waaye yow, Cheikh bi jiiñ nañ fi nit viol di mu génn di wax.
Ah, waxuñ jiiñ de, lii du jiiñ. Cheikh Yérim moo ñëw toog, Adamo di ko saaga, mu naan suma rakk la, dafay xumbal, maanaam dëggal Adamo ba pare ñu bàyyi ko ci laay fi mu naan waxal rek, yow xam nga mën nga gérer mbir yi. Maanaam darajaam dafa yéegoon ba mu doon waajal laaj réew mi, mu mujj mel ni su ma radadnaahu asfala saafiliina. Cheikh Yérim moom léegi fu mu nekk.
Waay jële.
Non, li ko dal dafa métti de. Toxo ma ne ko toxo, Cheikh Yérim li ko dal dafa métti de.
Xam nga su ma la dal daaw asfala saafiliin, xam nga lu tax mu yomb sunu réew mi? Allazina hum yuminuuna fil ghaybi. Xam nga aaya bi tax continuer ko, man sama jàng soriwul. Looloo tax mu yomb fi. Dégg nga?
Ahmed, Cheikh Yérim
Parce que dëkk boo xam ne duñ dégg, duñ gis.
Cheikh Yérim dafa tolloon
Seen xol yi ñu castré ko. Seen xol yi ñu
Déedéet, xaaral, Cheikh Yérim dafa tolloon.
Yow yaa wax summa arsa.
Non, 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 may ma rek, may ma. Cheikh Yérim dafa toxo. Cheikh Yérim dafa tolloon foo xam ne suy wax Jomaay ci boppam ci biir otom la koy dégloo, ma xam ci dara. Ousmane Sonko dégg dégg, maanaam mu dëbb réew mi ba mu mokk, indi organisation, ñu ne prip nga am problème mu permis. Yow moom balaa une minute moom yow dem nga Rëbës, yow nga toogaale xaar. Ñu ne prip moom ci boppam.
Fa lañ ma fekk jàpp yóbbu.
Adamo ngoo di ko fi laay fal suba ngoon gu dégg bëccëg. Cheikh Yérim voix am génn, mu génn toog. Man bi ma gisee Cheikh Yérim bokkatu nii, waaw, xam nga Adamo présenté naa ko suma ñeenti jabar, ñu appartement bi ma nekk Paris, te boobu mu nga beni, mu ne mu ngi Paris. C'est que Cheikh dafa réer. Oui, nekkutoon Paris de, bi muy def vidéo boobu mu ngi woon Afrique toog. En fait mu réer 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 ba xamul fu mu ne, ma yërëm ko. Ma ne dëgg-dëgg Sonko caaxaan. Seen mouvement boobu moom léegi waxatu leen ci anam.
C221, gars yi sànq rek ci groupe bi, gars yaa ngi fay discuter ci ay sujet.
Ah, ci groupe WhatsApp ngeen mujj?
Non, non, groupe WhatsApp bi kañ am na sax avant ñuy jënd di conférence de presse.
Boobu moom jeex na moom. Fu mu nekk yow yaa ngi sébi laa dëkk, moom Cheikh Yérim ñu ngi régler problème am.
Non, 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 mais xam nga
Abdou Nguer moom moo ci tegu moom. Abdou Nguer moom bu ñu paree ci moom.
Non, xam nga C221, C221, ku nekk da nga am sa yëfi bopp parallèlement loo xam ne daf la concerné, mais c'est local.
Yi takk rek commencé xulli bët yi. Da ma ne ko yow moom bis bu ñu la jàppee yow.
Dara duñ ko def. Dara, dara,
Abdou Nguer bis bu ñu ko jàppee.
Cheikh bi, gars yi duñ def dara.
Xam nga yow sa jàpp ne la ma nekk fi di joytu di xeex, waaye Abdou Nguer moom du ma ko safale. Añ du ma ko yóbbu, reer du ma ko yóbbu, du ma ko lijjanti. Moom ni ko Pastef mere. Moom Adamo réglé na ko, moom dafa daawa daawa nëbbatu, kenn déggatu ko.
Non, non, non.
Yow yaa ci dëgër fit, maanaam yow yaa ñu të. Yow moom problème bi mu amee leen foog ne nga génn gën a mun a wax.
Non, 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 mais man bi ma Cheikh bi, man bi ma nekkee ci kaso bi, ah, xam nga Cheikh bi mooy keroog li ñu tujjee woon waxtaan bi ma la koy wax. Man dama jàpp ne dama war a dem ci sommet bi. Léegi kaso bi benn escalier la woon bu may yeggale ci yoon bi, ma ñëw rek teg ci sama tànk war a continuer. Loolu la woon. Ma dem fa bég ci lool, ndax ñàkk fa woon a dem moo doon musiba ci sama carrière. Man ma fekk fa lu tolloog 20 doomu Sébikotane.
Ci biir kaso.
Ñu commencé, waaw, ñu commencé di leen taxaw ba kenn ki jénn na. Utal nañ leen ay avocat, ñu ngi leen di taxaw. Bu ma fa demul woon, loolu du ma ko xam.
Dëgg la.
Am yeneen problème yoo xam ne ci sutura mënuma ko wax, ñu ngi nekk di ko régler foofu. Ma bind organisation yu bëri wax leen la fa am, parce que bëgguma ko wax. Dama ne leen du ma dem ci télé yeeg rajo yi di ko wax, ñu koy politiser, yaakaar ne contre benn gouvernement la. Mais man ay solution, ñu ànd man ak yéen, ñu ut ay solution ci mbir yi, ci mbir yi, ci mbir yi, ci mbir yi. Moo tax ma koy bind lettre, bëgguma koo wax ci rajo, bëgguma koo dara, ñaan yenn audience yi, yenn yi ñu may ma ko, ma dem toog waxtaan ak kilifa yi ma ci war a waxtaan pour ñu ut solution ci mbir yooyu. Su ma fa demul woon, problème yooyu du ma ko xam.
Wax ko ne rajo ngay soxla, batterie, écouteur, crédit, maanaam garde yi fa ne mu xam leen. Abdou moom nag bu jëm dara la moom, kenn mënu ko sauver moom. Abdou mii ma gis nii.
Mais
Taay maa ngi ko gis mu xeeti oo bi defar ko ba baax, ma ne ko ci sa waaj kaso nga jëm de yow. Abdou moom maanaam da nga koy jël lecture, Cheikh Yérim da koy jël wax ko kaso lu fa ne. Yow nga wax ko kaso lu fa ne. Yow nag moom dama foogoo de dañ lay tëj Sébikotane.
Waaye bu ñu la fa tëjoon di nga am añ yu bëri, réer yu bëri. Waa Sébi ni dégg naa niñ mere woon bi ñu la jàppee.
Xoolal, xam nga gis nga Sébi Sébikotane, buñ ma fa tëjoon day gën a compliqué, ndax 4 jours yañ ma fa téye garde à vue rek, chaque jour buntu bi da doon fees del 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 del, ba kilifay gendarmerie ba fa ne ma: "Yow lan nga ci dëkk bi?" Parce que dañ ko fay doog a affecté.
Xamula.
Waaw, ma ne ko.
Na ko yaay futur maire de Sébikotane.
Waaw, ma ne ko buñ la xatalee ci buntu bi rek, may ma ma jénn wax leen ñu ñibbi.
Eh, Babs Karinton Medina, suma mag, suma xarit, yàlla na sa jàmm yàgg. Babs, yow boo ma nuyoo dama lay fay, yow live bi lay dagg fay la. Yaa ma bëgg, maa la
Babs Karinton, maa turam bi neex na de, maa ngi koy nuyu man tamit, te Medina la dëkk.
Waa Babs Karinton fa lay liggéey, Parcelle la dëkk, mais Medina lay liggéey ci marché bi.
Macha Allah, waaw, koñ bu neex waaye Medina. Xam nga cheikh bi, loolu nag moo tax ma ne ngëneel la woon ma ñëw fa. Mais boo laajee ñi ma fa nekkaloon, mais cheikh bi, xam nga, est-ce que xam nga ne dama daan jékki-jékki kii rek foofu géey rek, ma jékki-jékki rek ambiance.
Ci biir kaso gi.
Mais gris rek laay jékki-jékki rek jàpp sama jàpp bi, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Gars yi tontu ma gën.
Mais est-ce que xam nga Thiam Teranga officiel mooy compte TikTok bu am doole boobu?
Thiam Teranga officiel.
Non, ku la bëgg la bi gis nga bi ñu la jàppee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey sa série, sa vidéo yu njëkk yi lépp moo ko doon wane, Thiam Teranga.
Ndeysaan, ah, kooku de war naa koo xam.
Ku wax ci yow mu def ci yow. Thiam Teranga su ma benn taalibe la, waaye moom nag ba jar na xam moom, parce que massage lay liggéey.
Non, mais Thiam te waa Thiam nag dama ko soxla, parce que damaa soxla ku ma maase te ñime maa dem ci salon massage yi.
Ahmed, ñu bàyyi la nga Téye naa la fi 2 waxtu te da ngaa tukki fu nekk nii.
Góor laa bëgg.
Noo fi tooñee Sonko nga bëgg, waaye duma la ko may, fépp lay fat.
Non, tooñu ma kenn, tooñu ma kenn. Moo tax sànq ñu ngi woon ci Cheikh Yérim, ma tàggatoo waale ko, incha Allahu rabbi.
Non, moom kooku moom fay na moom, Cheikh Yérim moom pare na.
kuuram yi dina Jénn, dina jénn wax. Non, dina jénn wax. Loolu fay ko Cheikh bi. Cheikh bi, fen yi gën a seer ci àdduna, ki ka fen bañ amaan ko 200 millions, mu ngi continuer di jénn di wax ci réew mi.
Waaw, baax na, tàggatool, tàggatool.
Ñu war fee noppiloo nit fii, kenn du fi noppi, ñëppay wax.
Ok, tàggatool, tàggatool.
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant, kontaan naa, mais namm naa la, cheikh bi.
Maa la raw.
Dama lay booleeg àdduna nag. Cheikh bi dee may woo wala ngay jékki-jékki audio ma. Cheikh bi dee may woo, waruñoo gëj a déggante.
Dëgg la.
Ah.
Man de Sébi Maag yow ba cattu cat.
Benn waay ba léegi. Non, am na ku naan léegi koor gi nañ la si naa def la tout ba nga ñëw.
Ah, mu ne mu ma la Ahmed.
Mu ngi nii mu bind kay, mu ne Ahmed, waxal cheikh bi, waxal cheikh bi mu waajal koor gi. Mooy invité d'honneur u Sébi laa dëkk ci koor gi.
Non, tàggatoo. Ñëwuma, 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 ñëwuma. Yi moom bu ci naree am di ma gëj a dégg yow. Man ko ay ñëw Sénégal ak
Waaw cheikh bi, mais lu la waa Sénégal def ba ñuy daw ni?
War maa tëj, ma daw nekk Amérique ci jàmm. Xoolal ni ma fresé nga ne man naa.
Cheikh bi, waa cheikh bi, yow lan ngay daw ci tëj?
Eh, buñ ma jàppaatoon, xam nga 3 mois laa defoon. Yow xam nga yàggoo benn un mois nga def génn. Mais gis nga buñ ma ñuy jàppaatoon minimum 6 mois, 6 mois yow du ma ko def Amérique jàng. Su gis nga balaa mandat bi di jeex, ma indiwaale diplôme, am suma passeport américain. Su boobaa buñ ma falee, kenn du ne jàngut. Man moom bis bu may génn université, Thiam Teranga ñëpp a koy couvrir, ñu xam ne jàng naa, parce que Sénégal laa nekk. Ñu xam ne am naa diplôme, am suma passeport ñëw. Léegi buñ ma tëjoon kaso, suma business gën a yàqu, may fay avocat di dem ak a ñëw, aw ma jot bi ma ñëw Amérique tëdd ko ci jàmm. Ku wax ma wax, ku noppi ma wax.
Léegi dinaa kon léegi man dinaa ñëw Amérique seet si.
Waaye yow moom boo ñëwee moom suma kër sa kër la, waaye am ma man ma ñëw Sébi teewal ma fa rek, àdduna amul solo. Yàlla moom suuf si, waaye dafa def Daawda xalifaam. Yow teewal ma Sébi rek, lu ma cay def mu jaar ci yow. Saa yuñ Saa yuñ soxlaa lenn ci média, suma plateforme moom ñoo ko moom.
Waaw jërëjëf, incha Allah.
Buñ bëggee ñu
Yow, gis naa Thiam Teranga, xam naa ko.
Mu ngi nii.
En fait tur bi laa jàppul, xam naa ko moom kañ, photo bu rafet beeg blouson beeg laafa bi.
Moom la. Kii nag moom biñ la jàppee may kenn jàmm.
Maa ko xam. Non, kii sunu waa kër ñoo ma doon envoyé vidéo am chaque jour. Mais Thiam, mais Cheikh bi, jox ma numéro Thiam waay.
Numéro am, suma taalibe la, xaaral ma yónnee la numéro am léegi.
Jox ma numéro. Ñoo bokkoon sëriñ nag, sauf que sëriñ bi yow la taalibe woo, léegi daf maa bàyyi.
Léegi Thiam Teranga kay la ak a mën nitam.
Ah, Thiam mi, Thiam mi, Thiam mi, Thiam mi, sunu waa kër niñ ko bëggee.
Moom la de, ndeysaan, biñ jëlee sa yaay moom, man si moom laa ko seetaanee.
Ouais.
Ci moom laa ko seetaanee. Xaaral ma yónnee la numéro am, Thiam Teranga, yónnee ko it sa numéro.
Waaw.
Mais cheikh bi, dinaa ñëw États-Unis incha allahu rabbi seet si la.
Gis nga, yónnee naa la numéro. Thiam, maa ngi lay yónnee numéro Ahmed Ndoye. Mu ngi noonu, Ahmed Ndoye, maire de Sébi. Mu ngi nii.
Voilà, loolu am na solo.
Yéen ñaar ku ne am na numéro moromam.
Jeex na.
Ahmed.
Waaw, ñu def noonu.
Sa digganteeg Seneweb, dégg naa dafa yàqu.
Démissionné naa, liggéeyatuma fa.
Lan moo tax nga démissionné?
Waaw, bëggoon naa kër gi libre. Xam nga dafa am combat yoo xam ne boo ci duggee da ngay xatal waa kër gi. Bi ma gisee ne maa ngi leen di xatal te benn nit warul yàqal lu ëpp 200 personnes, muy kër gu mag. Ay nit di fa liggéey ni samay morom, peut-être ku ñu ci bëri yaakaar fa teraanga ak salaire dafa doy waar ci doomu aadama. Bugguma woon yiñ doon def yeneen médias yi, ay bloqué seeni contact, ay xëy di leen laaj ay impôt. Man ñu yaakaar ne Seneweb moo may defloo, moo may dindee. Moo tax boo seetloo musuma waxee Seneweb, dama doon génn di dem ci yeneen plateau. Ñoo demee ba gis ne nag maa ngi déranger kër gi, man maa préféré démissionner. Démissionner pour que gën a libre déjà ci sama bopp, mais féexal kër gi ba nga xam ne du ma leen yàqal dara, parce que bu fekkee da ngaa liggéey ak ay nit, jiwanteeg ñoom teraanga, dara musta ñaaw, kilifa kër gi di sa nit, njabootam di sa nit, mu dénkoon la ay responsabilité ak kóolute aveugle, mu dénk la ba pare xoolul lim la dénk sax na wóolu gum la wóolu. Kooku boo demee ba situation ñëw, boo dee góor da nga koy sàmmale këram, parce que kër googu dama koo jàppee comme sama kër. Lii moo tax ma démissionné pour bañ leen gêner.
Loolu gor Gor la ak garmi.
gën a libre.
Mais ci législatif yi dafa mel ni da nga am loola bett. Am na kilifa bu la woon pour dugal la ci liste, mu war la. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Wor.
Mais diggoon neen la liste dugal la ci, après dugaluñ la.
Non, man maa duggul.
Kilifa boobu kan la?
Non, maanaam ñetti coalition yu mag woo nañ ma pour dugal ma seeni liste. May hésiter di hésiter di def ay calcul. Kenn ki ma joxoon ko suma kàddu ak sama liste, ba jour bi ñu waree déposer, ñu bi ma leen di woo, ñoom ñu nga woon sax fa ñuy déposer, ne leen bu leen ma dugal. Finalement décision bi ma jël daal ak bi ma gis ne moo gën ci man mooy bañ a dugg ci liste. Man maa désisté.
Loolu ban liste nga jóge woon?
Non, garaawul.
Ñu bàyyi la léegi leen ma yónnee question yi, biñ tëjee ba pare laa ko gis.
Waaw, ñu bàyyi Waaw, Sébikotane laa dëkk. Moo tax booba maa ngi am idée bi en tête, maa ngi bëggoon a concentré wu ci local bi te bëgguma woon doon député. Salaire député 1 million, cheikh bi, ci suñu département bu mel ni Tëngéej, gàmmu yi, ngénte yi, dëj yi, mariage yi, finalu nawetaan yi, final tournoi yi, lépp ñu bëgg la koo tuddee ci 1 million. Koo defalul mu mer. Après boo ñëwee ci laaj dëkk bi, ñu naan fii la fi nekkoon député, lépp ci moom la ko yemale ak ay mbokkam, yàqal la leneen. Du ko jar.
Boo nekkoon Assemblée nationale, Ahmed, ba njaab sa njaab bi ba taxaw ba jàkkaarloog Sonko dóor ko question. Day sa Loolu lii àdduna la.
Waaw, ku ma doon woo. Non, keroog nag réccu naa ko jouru DPG bi.
Oh, ñun sa ñun sa réccu
Jouru DPG bi toog na toog naa di seetaan RTS ba si yàgg, ma ne non, ma am lu ma metti. Non, ay laaj, ay laaj, sama bopp bi di metti, ma jékki-jékki jóg ruur ci miir bi parce que non mais attends.
Da nga nelaw foofu, da nga nelaw.
Non, foofu la ma metti. Non, foofu la ma mettee.
Gis nga boo nekkoon Assemblée nationale nii, xam nga yow da nga mën a sañ sa nandite ba taxaw ak Sonko ba cabax la ko ñaari baat ni suma xol bi day gundaa daat, mais da nga nelaw.
Doom day DPG. Non, Naru moon non, naru moon sañ si seex bi. Est-ce que xam nga ne dama leen naroon a soofantal bu may ñëw nii? Bés bi laa dul jox benn importance ak xorom, ne leen assemblée du dara ci man, ñëw waxal askan wi la rek. Ay tic tic sax mën naa ko sol ak benn kilotu jiin, benn mayo, def casquette, ñëw toog génne ay question ak ay laaj.
Yàlla député de doo ko doon moom yow, comme lii nga naroon. Mais nekkal ci jàmm.
Billahi.
Bi la yóbbu woon Maroc, yàlla na sotti.
Amin, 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 cheikh bi, amin, cheikh bi.
Yàlla sàmmal la boppam te muccal la.
Amin, amin, ñu bokk ko. Jërëjëf waay.
Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa lool waay. Jërëjëf.
Maa la gën a bég. Jaajëf, jaajëf.
Ahmed Ndoye la, nit ku baax, nit ku am xam-xam, nit ku bëgg réewam, nit ku am sañ-sañ ak liberté ca la muy def ak la muy wax. Yàlla rek moo am sutura, yàlla na ko borom bi suturaal.